Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateur Africa 7 ak le Showroom TV. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey seen émission télé achat nag dafa déplacé wu comme ni ñu leen ko diggee woon ci seen émission télé achat ak Mouna Beauté. Ñu dem ba Mbacké, daal di ko fay fekk mu war a inaugurer boutique am, boutique boo xamante ne demande bi bëri woon na lool ci fii nga xamante ni mooy Touba ak Mbacké. Moom nag mu ñëw pour bégal ay client am. Saa su nekk ci lay dox, day fépp fu nit nekk rek, fépp fu jigéen nekk bëgg tayam gën a baax, Mouna bëgg na la fa fekk, ubbil la fa boutique. Donc tey nag ñu ñëw fii ci Mbacké, mu fas yéene inaugurer boutique am. Dañuy ci ànd ak yéen ba inauguration bi jeex, wan leen na nga xamante ne moom la bis bi tëddee.
Sagoro tax.
Yéen rek a taaru tey ma joobe leen.
Géwël tëggal ñu jaayu tey ñu joobe
Li coow li bari bari, maay ki ko waral. Li coow li bari bari, maay ki ko waral. Man rek.
Eh yow rek.
Man rek ma bari doole. Li coow li bari bari, jigéen a ko waral. Li coow li bari bari, maay ki ko waral. Man rek.
Eh yow rek.
Man rek ma bari doole.
Géwël tëggal ñee ñoo tàccul lew be jóg lëmbal géer jóg di maye sax, jigéen ñoo ko waral. Jigéen ju baax nan la war a mel? Xanaa nii nan nii nan nii nii.
Yaa ñeme coono, yaay jàmbaar, yaa ngi liggéey toogoo di xaar.
Aujourd'hui, on se déplace en exclusivité pour vous dans le nouveau showroom de Mouna Beauty qui se trouve présentement à Mbacké. Mouna Beauty, nous l'avons vu dans les éditions précédentes, c'est vraiment la réparatrice de tous vos soucis de peau. Donc dans cette boutique, vous trouverez tout ce qui pourra vous réparer problème de peau, vergeture, vraiment rendre votre teint lisse, éclatant, réparer tous vos soucis. Donc ce sera ici à Mbacké. Nous vous rappelons également que Mouna Beauty dispose d'autres boutiques, mais pour le moment, aujourd'hui, nous inaugurons cette boutique de Mbacké où vous pouvez retrouver tout ce dont vous avez besoin.
Sa coono.
Merci beaucoup.
Sonn nga ci sa bis bi. Ma lay laaj noo tudd?
Man Soda laa tudd, mais plus connu sous le nom de Dachou Dieng.
Ah, macha Allah.
Ouais.
Xoolal li nga wax noonu dafa ànd ak sax li nga sañse. Sama réalisateur, jëlal ma lii, dégg nga loolu ëpp na. Yow lan nga si Mouna Beauté?
Rakkam la, en plus de may gérer benn boutique am bi nekk Mbour.
Macha Allah, am na solo lool. Lan nga xam ci Mouna?
Mu nekk mag bu baax, macha Allah, ubbi benn entreprise boo xam ne jiite ñu ci ñun ñuy rakkam, parce que place boo ci dem bu nekk, ñun ñoo fa nekk, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, parce que am na nu mu doon mel tey jii, su ñëwoon tey nañu jàppale ñu jàppale ma quand même, duñ ko def, mais daf ñoo def comme boppam quand même, léppam ñoo koy gérer, macha Allah. Mu nekk mag bu baax boo xam ne amuñu fayam quand même, amuñu dara lu ñuy soxla, parce que lépp lu ñuy soxla ci àddina moo ñu koy defar. Ñoo ngi liggéey, ñoo ngi gagné suñu vie, te lépp moom moo ko waral. Maam Jaara borom Mouna Beauté. Képp koo xam ne bëgg nga lu baax, ci ñun ngay ñëw, parce que ñi am cere, ñu ñoo leen di réparé. Xam nga dindi cere ba mu set yombul, te duñ ko xoos, ay produits lañ lay jox yu baax, nga utiliser ko mu dañ ba set. Képp ko am végéture, ci ñun ngay ñëw. Képp ku am teint boo xam ne neexu la, ci ñun ngay ñëw. Nga am ay peau morte, ñu dindi ko. Ah, nga am ay taches noires, ñu dindi ko. Sa kanam am ay lunettes, ñu dindi ko. Loolu Mouna Beauté kese ko man ci mim réew. Tey produit yu baax yoo xam ne sans effet secondaire, loolu ñu rek ñoo ko mën.
Ëpp na.
Waaw, li ñu indi Mbàkke tey mooy Mouna dafay liggéey, mais liggéeyul rek pour kii noonu, dafay liggéey pour dimbale jigéen ñi xam ne dañoo am ay problème mu peau, wala ñoo am ay complexe, wala ñu diwoo certains produits yoo xam ne dafa dem ba yàq seen yaram bi.
Moom mu xëy rek ne dafay jug ci loolu, wut ay produits yu baax yu efficace indi ko fi, ñu ànd di ci liggéey te boobaak léegi Yàlla di ci def barke. Ñuy ñaan Yàlla gën cee def barke te mu yàgg, yéen aussi ngeen yàgg fee ñëw, di yàgg ñëw ay tournage yu bari. Kontaan nañ ci yéen, kontaan naa aussi ci madame Touré fii moo fi jaar, moo ñaw lu rafet li. Mouna daal moo ngi noonu, Mouna seen Mouna la, mais nag tout ça n'est pas grâce seulement grâce à Mouna, c'est grâce aux clientes qui viennent vers nous. Ñoom ñoo ñu jàppale tey fu ñu egg tey, Yàlla ak ñoom ñoo tax ñoo am confiance ci ñun. À la fin même defatuñu ay publicité parce que ci bouche à oreille la ñuy liggéeyee et tout ça c'est grâce à eux. Ñoom ñu am confiance ci ñun, ñoo ngi leen di remercier du fond de cœur, di leen wax Mouna yéen la fi nekkal. Loo leen am boo leen ñëwee da ngeen am produit, en plus da ngeen kontaan, da ngeen am satisfaction et on vous remercie vraiment vraiment vraiment.
Da ngaa dem Paris, dem Amérique, jàll Norvège, diw ya fa nekk nga indi lu ñu ko, diw ya fa nekk nga indi lu ñu ko. Doo ñoom ca dunu yow, du yàgg ba ngay ñoom ci nuroowul ak ñoom. Xoolal nii leen mbaa xol yaa ngi feex, sama xol bi dafay neex, yéen mbaa xol yaa ngi feex.
Waa Ndiolé, ñu gis ni da nga ñëw ci inauguration boutique Mouna Beauté. Mouna Beauté nag nekk xaritu artistes yëpp, ndax ci li nga xamante ni ci ay produits yi nga xamante ni dañu baax lool lool lool. Ñu lay wax lan nga xam ci Mouna Beauté.
Waaw, macha Allah, nee naa la, nee naa ko li ma ko wax léegi ci biir làng gi, dama ne ko nit bu tijjee bitig, tijji ko dëkk bii, tijjiwaat ko beneen dëkk, tijjiwaat ko beneen dëkk, nit ñi di ko fa fekk. Ñun jarul ñuy publicité, li muy jaay baax na, parce que bu baaxul woon bitig yi du ñu bari. Boo xasee ba tijji benn, boo xasee ba tijji benn day tëjaat. Waaye comme def na ko ci dëkk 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 yu bari, jarul ñuy wax naan baax naag baaxul. Bu baaxul woon xëy na clients yi du ñu mën a yokk ba tax muy xalaat tijji beneen bitig. Dañu koy ñaanal, jigéen la, jàmbaar la, parce que jigéen bu dee góorgóorlu nekk jàmbaar, di ñafe, di ut ay bitigam, di ut ay nit di leen fa teg, di leen fay, di liggéey, da nga koy ñaanal mu yokk. Bëgg naa Sénégal ñu jëlee ci benn idée, bu nu gisee jàmbaar nañ ko puus mu dem, te bañ ko décourager loo mbaa ñu koy wax lu koy wàññi. Jigéen ñëpp ay jàmbaar lañ, ko puus mu dem. Te moom dafa bari jom, bëgg na Sénégal fu réew mu toll bitigam dina fa nekk, muy servi jigéen ñi loo xam ne moo baax ci seen yaram. Macha Allah, du tey rek la ñu fi ñëw, fu mu nekk fekk nañu ko fa. Te bu fekkoon li muy jaay lu muy jàmbal boppam la, def ci ay paanam, sotti ci ay asibam, du ñu ñëw. Vraiment li muy jaay macha Allah daf ko da koy voyager di ko teg ci temps ak heure, macha Allah. Te képp ku mu jaay di nga ñëwaatal sa bopp. Ñu koy ñaanal nag gudd fan ak wér, nit ku baax la. Barki dem maa ngi nekkoon ak moom Mbuur, tey maa ngi moom ak moom fii Mbàkke Bawal gi nga xam ne fi laa yaroo. Diggante Touba ak Mbàkke benn lanu. Bu ñëwee ba sama dëkk bi def ko fi, damay ñaan waa Mbàkke danoo bari jom, bëgg sañse, bëgg lu baax, bëgg seen bopp. Jigéen ñi fi nekk am jom, di xeeñ lu neex, respecté seen teint bi. Dama bëgg ñoom ñëpp ñu gaaw ñëw ci Mouna, mu jox leen yi may jox. Génneel nag yi nga may jox nga jox leen, bu ko nëbb. Jeex na.
Ndiolé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tam.
Kontaan ci yéen ni ngeen taxawee, macha Allah. Man dama bëgg képp kuy tàllal micro di laaj idée bu baax ca bañ koo jàmb, di wax wax bu rafet. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin Ndiolé.
Parce que c'est la famille.
Amiin.
Again.
Lu nekk ci saak bi na loxo yi daje.
Téléspectateurs yi, gannaaw ba ñu dékkee suñu micro Ndiolé Tall ba pare nag, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo waral bés bi, ki nga xamante ni moo yëngal Mbàkke, ki nga xamante ni moo yëngal Sénégal, ki nga xamante ne moom la jigéen ñi taamu ci seeni po, ki nga xamante ne jigéen bu ànd ak moom doo jël ndaare, ku la xool xoolaat la, muy Mouna Beauté, borom baax, talibé Serigne Saliou bi. Dama koy dégg sama micro léegi mu wax ñu li nga xamante ni lan moo tax mu ñëw ba Mbàkke choisir fii. Lan ma xaar leen, bu leen bouger. Bonjour Mouna, na nga def?
Bonjour Fatou, na nga def?
Jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Nii chon nii sañse nii Laf cat.
Macha Allah. Lépp ci waa Mbàkke.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax. Waa Mouna, waa Mbàkke kontaan nañ torop ndax loolu la ñu gis ci suba ba léegi. Lan moo tax nga choisir Mbàkke?
Ñëw ba fii ubbi fi boutique boo xamante ni Sénégal ku nekk bëgg nga mu am fi nga xamante ni foofu nga dëkk.
Dëgg la. Asalaamaaleykum Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama sang bu baax boobu di Serigne Saliou Mbacké, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax, macha Allah, di kontaan ci moom, di ko jaajëfal, di la wax ne kontaan naa trop ci sa laaj bi. Man Touba laa dëkk, fii mooy sama diiwaan. Kon tey damay ànd ak fierté ak kontaante ak engagement bu baax tey ñëw ubbi leen boutique, parce que waa Mbacké ñoo ma sollicité. Man bientôt léegi ma def 10 ans ci cosmétique. Dakar rek laa am boutique, mais waa Mbacké ak Mbour, mais waa Mbacké ñoo ma sollicité tout le temps. Jigéen ñi Mbacké yi dañoo soxla cosmétique bi fii nii tout le temps. Ñoom dañuy jënd diw di fay Allo Dakar 5000 francs pour Allo Dakar bi indi leen ko fii. Dañoo bëgg samay produit, bëgg ko trop trop trop. Moo tax ñu sollicité ba ne ma mun a ñëwal fii ci Mbàkke nga ubbil ñu boutique. Boutique bi dañ cee kontaan kontaan, waxuma dara, mais depuis ce matin client yi dañuy woote ne dañuy ñëw, may leen tey moom inauguration, bàyyi leen ba suba, indil naa leen ko ba pare. Donc di la wax tamit ne Fatou, li may jaay, comme ni ñu la wax rek, macha Allah, su baaxul woon du ma am fi dem ubbi beneen boutique feneen dem defuñu ko feneen. Ñoom ci seen bopp, même waa Mbour ñoom ñoo ma sollicité, waa Thiès ñoo ngi rey seen bopp, waa Louga ñoo ngi rey seen bopp, ñëpp ñoo ngi ma ubbi leen boutique, même waa Sandiara, parce que ñoom ñëpp dañuy jënd ñu leen koy tegal di leen koy, parce que ñun suñu produit yi dafa baax, macha Allah, ay produit de bio la, ay qualité la, te qualité ku ne xam ne ne produit local fii lañ koy defar, dañ koy jënd traité waat ko, defar ci produit yoo xam ne jigéen ñi macha Allah sonnoon nañ avant ñoo ñëw, parce que nit ñi am na ci ñoo xam ne ñëpp dañuy jaay lu baax, mais am na ci ñoo xam ne mooy loolu, dañuy jënd ay produits utiliser ko, bopp bi bari seen yaram. Donc jigéen ñi Ak cere yi, comme ni su wax, duñ ma bu ñuy génn seen yaram yi dañuy muuru.
Ak cere yi. Waaw.
Billaay, sant naa Yàlla, sant yonent bi, sant Serigne Touba ba bi ma ñëw fii, y a des gens yoo xam ne, jigéen ñoo xam ne dama leen a dimbalee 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 Fatou ba nga xam ne man je suis très contente et fière de moi, parce que man je suis la réparatrice des femmes.
Loolu moom am na.
Ñëpp wax nañ ma ko ba pare.
Ëpp na.
C'est parce que tur boobu man maa ko wuyoo, maa ko woote.
You know what I'm talking about, you know what I'm saying. American I got you. American I got you. American I got you. Yow di may déggal, I got you. You know what I'm talking about, you know what I'm